Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ay bis gi nu génn lanu tàmbali woon ak yéen benn jataay bu tudd ñi nga xam ne Yàlla bëgg na leen. Ndeysaan, ñi nga xam ne Yàlla bëgg na leen. Loolu day lu ama am solo la, te mboolem lu nit di wut loolu ci gën a kawe. Li koy maye nag mooy tomb yi ma doon wax te doon ko tàmbalee lim. Ku ca dégg benn ne ca, ku ca dégg ñaar ne ca, ku ca dégg ñett ne ca, mën naa am ma lim ci juróom-ñett mbaa juróom-ñeent. Ma tàmbalee woon ko ci almuhsinuuna, ñiy def lu rafet, tegoon ca ñeneen ñi nga xam ne ñooy almuttaquuna, mooy ñi ragal Yàlla, wala boog ñi am jom ci beneen baat bi mu koy firee. Ma tegoon ca almuqsituuna, mooy ñi maandu. Almuqsituuna mooy ñi maandu. Bi ma yëkkati jotaay bi keroog, ma tolloon ci attawaabuuna, mooy ñi tuub. Attawaabuuna mooy ñi tuub. Tuub mooy ko def lu mu warta def, dellu ginnaaw ci lam doon def, rëcc ko, fas yéene dootu ko def. Mu tax sama mbokk ma Sas Aline Gueye ca cene ba moo daan wax ne wolof da koo firiwul, taaba tuub na rek lay wax. Mu ne waaye waa taaba ak tuub, nee na waaw gi rek la fi dafa dindi alif gu yokk fi waaw, waaye firiwu ko. Ñu ne ko lu taaba lu muy firi mooy, mu ne mooy dellu na. Dellu na mooy dafa am fu mu nekkoon fu gënalul Yàlla, mu xëy yëg ne du fii, mu jëli bagaasam dellu. Loolu mooy tuub. Loolu mooy tuub. Ba dema ci alquraanu karim, ci albaqara aaya 222, sunu borom mi ngi wax ci jigéen ak boroom këram, wala boroom këram ak boroom kër ak jabaram. Dafa am lu jigéen di gis par weer, ñu tudde ko ay règle, wala ñu tudde ko ci arab alxayd, wala yeneen baat. Wolof di ko wax baaxu jigéen, ndax moom daf daan seet baat yi, moom wolof mu di ko woddu ba tabarkalla, mu tudde ko baaxu jigéen. Bu nit amee jabar mu toll ci baax, sunu borom daf ne fa'taziluhunna, na ngeen leen sori. Na ngeen leen sori gi mooy bu leen séq ak ñoom dara, bu leen joxe ay bokk lal wa ay wa ayut, bokk ak mbàjj ayut, waaye bu leen séquk ay nag, bu leen séquk ay ba mu noppi ca baax googee, te mooy deret juy génn ci moom, ba mu noppi ci deret ja. Bu noppee ci deret ja, fa iza tatahharna, bu noppee ci deret ja, fa atuhunna, jox leen ay, min haythu amarakumullah, fa Yàlla dige ko fa joxe ay, te doom di fa sosoo, waaw, te doom di fa juddoo. Min haythu amarakumullah. Waaw, moo tax soo jàngee baat boobu da ngay xam ne góor warta joteeg jabaram fi nga xam ne du fa amee doom. Fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Inna Allaha yuhibbu tawwabin. Yàlla bëgg na ñu ne ah, man di xamuma ko noonu, bàyyi naa ko bés naka tey. Yàlla mu ne bëgg naa ñooñu. Ndax nit léeg-léeg muy def lu mu xamut, mu jékki-jékki dégg ñu ne nangam baaxut, Nangam baaxut. Rek mu ne ah, man de xamuma ko nii. Kero ba mu ne xamewuma ko nii, dellu ca ginnaaw la sunu borom ne bëgg naa la. Lépp looy def ci àdduna it, dem ca ba mu yàgg nga yëg ne du loolu, nga dellu ca ginnaaw, sunu borom ne bëgg naa la. Waaw, bëgg naa la. Wa yuhibbul mutatahhirin, Yàlla bëgg na it ñu civilisé. Ah bon? Waaw, bëgg na ñu civilisé. Parce que loolu sunu borom daf ko tudde ñàkk a civilisé, ñàkk a set. Waaw, jigéen ji toll ci baaxam ngay séq ak moom, sunu borom nee na ci salte la bokk. Waaw, moo tax mu ne qul huwa adha, mu ngoog sobe la, sobe la. Te loolu mën naa jural jigéen ja feebar, mën naa jural góor gi feebar, mën na leen jural feebarub dootuñu bëggante, mën leen feebar yu baree baree bare ci wàllu psychologie mën na koo jur, waaye feebar yu baree bare ci wàllu yaram mën na koo jur, feebaru physique ak ñoom seen yooyu. Ala kulli xaal, at tawaabuuna ñu ngi noonu, ñooy ñan nag? Fa man humu tawaabuun? Waaw, at tawaabuun, arab yi ne nañ siixa mubaalaxa la min at tawba, te mooy kasiiru rujuu'i ilallah, kasiiru rujuu'i ilallah, dellu ci Yàlla. Léeg-léeg wolof léeg-léeg mu ne lu tax ñu naan dellu ci Yàlla? Mosoon naa ko dégg ci wax sa xalaat. Waaw, dañ faa jóge woon. Waaw, dañ faa jóge woon. Waaw, bu fa ñëpp jógewut it am na ñu fa jóge. Waaw, ah, ki nga xam ne dafa xëy jëw moroomum jullitam, jóge na fa, jóge na fa. Jamono ji muy jëw moroomum jullitam, jóge na fa. Léegi su bàyyee jëw, dellu si na, lu rek la. Léegi nag kon bu ñu defee ne dellu ci Yàlla baat bu yàqu la, yàquwut de, mooy baatu tawbatu, mooy tuub. Waaw, ki def lu ñuy tere, bis bi mu ko defee jóge na fa, bi mu ko bàyyee ñibbisi na. Lu rekkat loolu kat mooy yëf yi. Moo tax wa anibu ila rabbikum am na, wa tuubu ilallahi jami'an am na, te lépp baatu dellu lay tekki, ak la'allahum yarji'una, ndax ñu dellu. Kon dellu gi baat bu baax la. Waaw, baat bu baax la. Nit ñaa ngi jóge ci Yàlla. Mi ngi mel ni tey waa ju nekk ci parti ba mu yàgg mu génn ca parti ba, ba mu yàgg mu dellusi ci parti bi. Waaw, mu dellusi ci parti bi. Yàlla bu mu dal gaa yi nag. Waaw, Yàlla bu mu dal gaa yi. Kon ak tawbatu loolu rek la, mooy dellu ci Yàlla. Ki nga xam ne daa amoon soxnaam, ñuy séqe noonu, soxna si xamu ko, xamu ko, ba benn bés ñuy déglu waxtaanu fajar, daa di dégg ko, wala ñuy déglu Oustaz bi tey, wala ñuy déglu Oustaz Mor Thiam, wala, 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 ba dégg ci ne liñ doon def baaxul, ñu xoolante, joxante loxo, fas yéene dootuñu ko def, dellu si nañ. Bañ koy def nag demoon nañ, bañ koy def dañoo demoon, léegi nag dellu si nañ. Moo tax ak tawba wala tawaab siixa mubaalaxa la min at tawba, te mooy kasiiru rujuu'i ilallah. Waaw, kuy ñibbisi, xam nga ku bari looy ñibbisi léegi tey nga jeexal tàkk, nga ñibbisi ba sa lépp ñibbisi. Waaw, tubaarkàlla, am na loo daan def nga ñibbisi, am na leneen, maanaam dangaa génnoon ba sori, dangaa génnoon ba sori ba àgg ci ma xam mbaakol. Léegi nag bu war a ñibbisi waat ila Dakar, bu fekkee bët bu set nga doxub kilomètre wala nga doxub nangam, léegi tey nga agsi. Wa tawbatu hiya rujuu ila Allah min maasiyatihi ila taatihi. Waaw, nun la ko boroom xam-xam ba firee. Wa tawbatu hiya rujuu ila Allah min maasiyatihi ila taatihi. Ba ngay def ak mooy, jóge woon nga ci Yàlla, ba ngay def topp, ñibbisi nga. Fa hum alladina ida faalu sayyi'a aw faida aw zalamu anfusahum dakaru llaha fa nadimu wa taabu wa amanu wa raja'u ila llahi min qarib. Mu ngoog, nee na ñoo ñuy tuub te Yàlla bëgg leen, mooy ñi nga xam ne bu ñu defee njombe, bu ñu defee lu dul noonu, wala ñu tooñ seen bopp, ñu waar leen, ñu waaru, daal di réccu.
Ñu waar leen, ñu waaru, daal di rëccu. Zakarullaha fa nadimu. Moo tax waaraate lu am solo la. Waaw, yeete lu am solo la. Waxtaani diine lu am solo la. Waaye ki muy amal solo mooy ki koy jàppe formation te du ko jàppe information. Seytaane bu sañoon information la koy jàppe. Moo tax da ngay dégg ñu naan animateur religieux, ñu ngi ñuy tooñ. Waaw, oustaz diw animateur religieux. Du animateur de, déedéet. Du animateur, déedéet. Formateur la, formateur la. Je pense que noonu la ñuy waxee baat bi. Waaw. Waaye baat yi dañ ko ay pêcheur, ay nangam nangam, prêcheur laa bëgg wax sax, prêcheur, ay nangam nangam rek, tabarkalla. Waaye jàngale diine formation la, waaye du information. Danaay wax ne ci kanam tuuti incha allah Haj Malick Maodo ak ñi muy àndal ak ñoom Isa ñooy ñëw informer leen. Waaw, fu corona bi toll, ñan ñoo ko fi amagum, ñan ñoo ci wér, ñan ñoo ci génn àdduna, ñan ñoo tëdd ca lal ya. Waaw, tabarkalla, yiñ koy wàllaate ci mbedd mi ñaata la ci, ñoom ñoo koy wax. Macha allah, loolu information la. Ñun nag li ñuy def nii formation la, mooy dañuy jàngal nit ki ne ko waxtaane diine wala yeete. Yeete bu ko nit ki déggee ba yeewoo ca, day daal di réccu, fa nadimu. Bu réccoo, wa taabu, mu daal di dellu ca Yàlla, wa amanu, ñu gëm, wa raja'u ilallahi min qaribin, balaa yàgg. Ndax dellu yéeg bu gàtt boo daanoo moo gën a yomb yéeg bu kawe nga daanoo fa. Daal di jéggalu seeni bakkaar. Waaw, daal di bàyyi lañ doon def. Waaw, daal di dogu nag ne duutuñu ko defati mukk. Daal di tofal ca tuub gën ñu toppal ca al amal as-saliha, jëf yu baax. Waaw, mu ngoog. Walaw takarrara minhum zanbu taabu minhu, wa man taaba taaba allahu alayhi, wa taibu min azambi kaman la zanba la. Cey, waaw, mu ngoog. Bu defee njumte, bul wax mukk ne Yàlla mënumaa baal, wala Yàlla duma baal, wala xool nit ne ko Yàlla du la baal. Loolu du suñuy affaire nun mukk, nun jaam yi, loolu du suñuy affaire. Affaire Yàlla, baale na ak baalewut, mbirum Yàlla, waaye du suñu mbir ñun. Waaw, kutub Yàlla jéggal la, kutub Yàlla jéggal la. Mu ngoog, nan yaatal dënn yi rek, kutub Yàlla jéggal la. Te kutub bakkaar mokk bakkaarut ñooyam. Attaibu min azanb kaman la zanba la. Ki tuub bakkaar moo ki tuuba te yem, wala ba ngeen baal ma, ki tuub bakkaar moo ki defal bakkaar yem. Attaibu min azanbi kaman la zanba la. Waaw, tuuba ngoog. Te sunu borom nu ne baale na ko nit. Waaw, nu ne baale na ko nit. La ko Abu Nawaas waxoon ndeysaan. Abu Nawaas ba muy tuub, waaw, nee nañu Abu Nawaas jenn waay la woon joo xam ne daal tabarkalla ne melo neexul penc ma, neexul sunu borom, neexul kenn, neexul li bokkam, moom Abu Nawaas. Waaye kër ba muy tuub mu ne sunu borom, bàkkaar bu ne def naa ko, bàkkaar bu rëy bu ne def naa ko, waaye yaa gën a rëy, yaa gën a rëy samay bàkkaar. Loolu la wax sunu borom, yaa gën a rëy samay bàkkaar. Seet, yaa gën a rëy samay bàkkaar. Mu ne ko soo ma jéggalee te bëgg a dóor, am na keneen koo mën a dóor, waaye soo ma jéggalut man awma keneen ku ma mën a jéggal. Waaw. Mu ne ko soo ma duma wut, lu la tee am koo duma. Ñàkk maa duma du la xañ ay duma soo bëggee duma. Waaye man soo ma baalut, man mënuma am keneen ku ma baal. Muy ñaari yëf. Ñetteel bi mu ne ko yow sunu borom, bu fekkee ñu baax ñi rekk la yaakaar, mu ñun bandi yi fu ñu jëm? Seet, ulama yi bañ àggee ci tuubam googu, lu ne wax nañ ko ci. Ay ab xasida nag la ko bind ndeysaan, xasida goo xam ne daw na yaram, waaye ñetti taxawaay yi ma nga ca biir. Waaw, Yàlla sama bàkkaar yi yaa ko gën a rëy, muy benn.
Bu ñaaral ba, soo ma baalee mën ngaa duma keneen, mais man soo ma baalut awma keneen ku may baal. Bu ñetteel bi, bu fekkee ñu baax ñi rek ñoo lay yaakaar, mënoon bànd yi fu ñu jëm. Ndeysaan, Abu Nawaas, tawbatu Abi Nawaas, ndeysaan. Mbokk yi, maa ngi ci ñi Yàlla bëgg, lim naa ci ñeent, ma limaat keneen muy almutatahirin, ñi bëgg lu set. Almutatahirin, ñi bëgg lu laab, ñi laab. Laab mooy nit koo xam ne fi mu nekk benn xeetu sobe du ànd ak moom, du sobe saayir, du sobe baatin. Waaw, bu dee jigéen bu tollee ci baax dana xam nu muy defaroo. Waaw, ndax loolu gàllaaj la ci moom. Daana jékki-jékki ay jamono ñu jékki-jékki rek ñu ne lycée sàngam gonu jigéen yaa ngay daanu. Daan nañ ko fi dégg, lycée sàngam gonu jigéen yaa ngay daanu. Bu dee ci njàngaleem ñoom Cheikh Seybatul Hamdi Diouf radiyallahu taala anhu, mooy gone gu jigéen gi xamut nu muy toppatoo boppam, bu noppee ci ay réglam day noppi rek jël musuwaaram rek sànni comme ça. Déedéet, te ginnaaw nit du seexlu boppam, waroon na ko mën a def ci ak mbuus, fab mbuus ko def ci saagam, dem ba seen kër sàkkal ko pexe. Benn nga fóot ko ba mu set door ko wàcc, waaye fab ko nun rek dem ci poubelle ba sànni ko ci jàpp ne mbalit la, yaa ngay seexlu sa bopp, te nit du seexlu boppam mukk. Waaw, nit du ñaaw ci boppam. Fi na nogay li muy ñaaw ñaaw jàpp na ne Dakar mbar moo fa gën a rafet. Li muy ñaaw ñaaw moom nogay jàpp na ne mbar moo fa gën a rafet. Waaw, baat bala muy naqari naqari fi ne buy way léegi te rongañ ba génn, kenn mësu koo gis rek. Waaw. Imaam Ablaye Ndaw xam na ci dara ndax àgg na fa ba ànd ak moom ab photo mu néew photo de kenn du ko publier, kenn mësu koo gis rek. Waaye nit du seexlu boppam. Kon bi sunu Borom di wax almutatahirun te tudd ci mbirum baaxu jigéen, am na lu muy jàngal foofu jigéen ñi. Bu sa baax jeexee nga defaru, waaye yooyu nga xam ne moom nga doon jëfandikoo nga xam noo koy def. Adduna nag, adduna bu njëkk dañ daan jëfandikoo loo xam ne xam nga lan la. Léegi nag jigéen ñi dañuy jëfandikoo yoo xam ne kenn xamut lan la, ñu ngi ko publicité rek, mu mën a jur ay yoo xam ne nit ñaa ngi koy jàmbat léegi. Waaw, ay cancer col utérus, ay cancer nangam, cancer nangam, fibrome nangam. Waaw, mbaadu yooyoo, mbaadu yooyoo am kuy def ci saw yaram dara da ngay xam lii nga ciy def lan la. Gis nga suñ masque yi ñuy masque ci feebar bii, yàlla na fi jóg ak jàmm, yàlla na fi jóg ak jàmm. Ñim dal yàlla nañu wér, ñim dalagul yàlla bu mu leen dal, ñim jël yàlla na yàlla xaar leen aljanna. Waaye suñu masque yi da ngaa def ne buñ jot rek def, warutoo demee noonu. Masque war naa am ay réglementaire yu ci am, nuñ koy takkee, nuñ koy tekkee, ndax danañ ko awlantoo, ndax danañ ko àbb, buñ ko doon fóot nuñ koy fóote, ila axiri ila axiri. Ndax nit du am lu mu jot rek def ci yaramam. Waaw, rawatina feebar bi nga xam ne dafa sob, dafa sob, dafa yeewu, amul nag doole. Feebar bi amul doole, ma wax leen ko tey, amul doole de. Màggat yi ni mu leen yabe moo lay xamal ne amul doole, waaye dafa yeewu nag. Waaw, dafa yeewu de, mën na dugg ci nit ki ne cell ba jekk ko mu dur ko yëg. Waaw, ala kulli xaal yàlla bëgg na almutatahirun, ma ngi koy wax ci Albaqara ay 222 ba mu waxee fa ida tataharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Waaye baamtu na mutatahiruna yooyu, almutahirin baamtuwaat na ko. Waaw, Mutatahirin fee mu ne mutahirin, dindi taaga. Waaw, dindi taaga. Waaw, Serigne Ndiaye mële ca Touba TV, ndeysaan, Serigne Samba Ndiaye. Yàlla def ne fee al mutatahirin, fii mu ne al mutahirin, dindi taaga. Fële daf caa def taagi, fii mu dindi taaga. Waaw, fii ca Tawba la nekk, aaya 108, aaya 108. 108 dafa am lu xewoon ca pénc ma. Mooy yonent bi daa am jàkkaam, am jenn waaye ju leen ëpp xaalis, am jàkk, def jàkka ju dàq seen jàkka. Waaw, muy jàkkay faj mer. Waaw, dëkk bi léeg-léeg ngis fi jàkkay faj mer. Bariwul kuñ dàqe ci jàkka jëf yeneen ilimaan nga continuer julli, bariwut. Waaw, mos naa koo xam ne ci jenn ilimaan, wax naa ko ko keroog. Waaw, ñu teggee ko ci jàkk ji, fal keneen mu continuer di julli si. Ma jàngal ko laay ji. Ñaare ku ñu buux ci jàkk mbaa ñu def la fa leen rek, sa kër ngay ñëw def jàkk wala sa buntu kër, wala sa buntu kër. Loolu nag jàkkay faj mer la tudd. Ak bari nag. Waaw, dañoo dàq waay ci jàkk ji, wala dafa am problème, wala daal li xam ñu ne ko dootoo li xam ilaa axiri, mu dem koñam rek def fa jàkk wala buntu këram. Non, loolu réglementé wut, ngeen baal moom. Waaye sunu borom, yonent bi ba mu defee, ba mu sampee jàkkaam ji, daa am kenn ko samp jàkk joo xam ne moo dàq jàkkaam, karole ci kaw ba ci suuf. Waaw, tabarkalla, sonorisé, macha Allah, lu ne am na ci jàkk ja. Ba nit ñi nga xam ne taaru jàkka moo leen di yóbbu jàkka, tàmbalee bëgg bëgg jàkka jooju. Aha, borom jàkka ji daal ne yonent bi: vendredi dama bëgg nga ñëw inaugurer ma sama jàkka ji. Ndeysaan, yonent bi kontaan ndax jàkka ji ni mu rafete, mel ni panal. Waaw, mu ne ko dama bëgg vendredi nga ñëw inaugurer ma sama jàkka ji. Yonent bi ne ko waaw, daal di tàggu saaba yi, fas yéene ànd ak ñoom. Waaw, di waajal nag inauguration jàkkay waa ji. Waaw, lundi la invitation bi ñëw, mardi, mercredi, jeudi, suñu borom ne ko laa taqum fihi abadan, bu fa sa tànk ba tegi mukk. Ah waaw, laa taqum fihi abadan, bu sa tànk tege ca jàkk ji mukk, waxuma laa di inauguré. Cettt, laa taqum fihi abadan, bu fa sa tànk tege mukk. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin axaqu an taquma fii. Yemal ca sa jàkk ji, sa jàkk ji nga xam ne ussisa ala taqwa, ragal Yàlla tax ñu teg ko, min awwal yawmin, tim jiitu jàkk ji, axaqu an taquma fii, moo ma gënal. Ndax sa jàkk ji ngay bëgg a bëgg bàyyi pour inaugurer le, fiihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Allahu akbar. Ay gaay ngi fi yu bëgg a defaru. Mu ne ko sa jàkk ji ay gaay ngi fi yu bëgg a defaru, ku leen defar ñu defaru. Wallahu yuhibbul mutahhirin, te Yàlla bëgg ni ñuy defaru. Mbokk yi, bind bi jeexut. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi am lundi di am mardi. Bande annonce bi nag day fàttee wax lundi ak mardi, waaye jotaay bi lundi lay am ak mardi. 10 heures lay tàmbali, 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Tabarakallah. Xam naa ci koor gi gaa ñi ngi doon wax nañ koy tàmbali 9 heures di ko jeexal 11 heures, waaye daal 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Noo ngi ciy waxtaan bu baax, ñuy seet ba xam maag yéen ñi koy jokkaloo, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Jéggalu soxna yi, jéggalu sëriñ si, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ak seen fi war a jëkkat jotaay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen i këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mii. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Ngeen daloon ci waxtaan ma du seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.